Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi baax yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaara bu baax a baax, di nuyu ñu nekk ci biir réew mi, di nuyu ñu nekk ci biti réew. Tey ñu indi leen seen cabinet bi nga xamante ne ni pour faj feebar doomu aadama yi donc moo ko tax a jóg. Mu nekk cabinet bi nga xamante ne ni comme xeeti feebar yi nga xam dafa sonal doomu aadama yi, moo xam ki nga xamante ne dafa feebar tëdd ci këram, wala ki nga xam dafa feebar tëdd ci lalu hôpital, bépp feebar bu ko dal rek ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu moo tax ñu tijji cabinet bi ngir bëgg leen a dimbal. Tey nag ñu dikkal leen ci li nga xamante ne dafa gën a sonal doomu aadama yi, te ñu ci bare bare feebar bi leen dal dañuy dem hôpital dañu xam moom mooy lan. Ñu koy wax garabu ngelaw seytaane ak rab. Daanaka ngelaw seytaane ak rab dafa bokk li nga xamante ne moo gën a sonal doomu aadama yi, ndax nit ñi léegi koo ci gis kii aw yaramam mi ngi néew ak res, wala kii koo ci gis lu mu am mu yàqu, wala kii koo ci gis mënut am soxna, wala koo ci gis mënut am borom kër. Loolu lépp nag la ko waral mooy seytaane. Ndax seytaane comme ni ma koy waxee rek, ndax nee naa leen seytaane li ci gën a yéeme mooy day dugg ci sa yàpp yaram di ci yàq ci sa jëmm ji. Ni mu ci yàqee mooy day nekk ci sa wetu ndeyjoor da ca yàq, wala mu dem ci sa wetu càmmoñ, mën na wàcc ba ci sa tànk sax taxaw def la tànk yi métti lool ak yu diis, wala mu taxaw ci sa ndigg def la ndigg li métti lool ak lu diis lool lool. Mën na dem benn instant bu def la métti bopp boo xamante ne day mujj jaaxal, te fekk na seytaan moo nekk ci yow di yàq. Ndax seytaan mën na nekk tamit jàpp sa biir bi di ko def ngelaw di ko wal toujours, doo xam yow mii leeral dal lan la. Kon tey jiñ toll képp koo xamante seytaan dalaa dal ak nu mu la mën di dalee, moo xam sa yaram bi day néew ak rees, waaye laa nga xamante ne nii li ma ko mën a wax muy tànk yi métti da leen sonal, wala ndigg luy métti, wala ki nga xamante ne da koy def bopp bi métti, wala ki nga xamante ne ni da koy def loxaam bi bii di bii gën a rëy benn bi, ndax am na ci nit ñi noonu la leen def. Ba ci rab, am na ci ñoo xam ne rab moom lim gën a mën a yàq mooy ki nga xamante ne nii munta am borom kër, loolu rab da koy def. Ki nga xam munta am soxna, rab da koy def. Ki nga xamante lu mu am mu dem, rab da koy def. Ki nga xamante ne nii luñ ko dikk mu yàqu, rab da koy def. Ki nga xam ne lu mu ubbee du ci am benn résultat, loolu rab da koy def. Ndax rab nee na mooy indi yenn yi ngay gént di sëy, loolu lépp daanaka rab moo koy def. Képp koo xamee ne rab dalaa dal ba seytaane ak nu mu la man di dalee ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala, buñ la joxee garab gi doo ko jëfandikoo diirub 3 fan mu dañ ci yow ba set bi insha Allah taala. Ndax li ma leen ko waxee mooy wàllum rab ak seytaane dafa nekk li nga xam dafa gën a sensible, ndax ni mu dalee nit ki rek, ndax li ma naan ngelaw seytaane moom dafa nekk virus boo xam day dugg rek. Mën nga dem hôpital ñu xool la duñu xam lan moo la dal, waaye laa tey jii da ngay mujj naan man lan moo ma dal, ndax da ngay dem hôpital buñ xool duñu gis dara ci yow, bu fekkee ne rab la tamit buñ demee duñu gis dara ci yow. Te ñaar yooyu yëpp dafa nekk li nga xamante ne bu nekk ci nit ki rek na gaaw dem faji ji ko, ndax bu ko faji jiwul rek daanaka li ci gën a yeew muy da ngay yàqal ba xëy mu jékki-jékki tëral ko feebar boo xamante ne du jugati. Ndax ñi ci baree baree bare ngi tëdd ñu naan dañoo paralyse wala nangam ak nangam, fekk na ne ngelaw seytaane boo xamante ne moo nekk ci seen biir yaram di yàq di yàq ba nga xamante ne seen jëmm yaram amatul benn benn kattan. Loolu nag képp koo xamante ne sa yaram yi sentir ko muy diis, moo xam nga bëgg a jug fajar mënoo jug, waaye daal lu mu ci mën di doon rek sa yaram yi nga sentir muy diis lool lool ak nu mu mën di diisee, loolu seytaane ba koy def. Waaye képp koo xam ne dal na la, da nga xamee ne seytaane bii kat nii mu nekk ci sa yaram yi di yàq ni mën naa demee demee dem ba faat la. Kon loolu bu la dalee da ngay gaaw nga di jug nga dem faji ji ko. Képp koo xamante ne dal na la ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala, doo déggante ak man garab bi ma la jox diirub 3 fan nga di ko jëfandikoo, doo ko jëfandikoo ci diirub 3 fan ci kattanu suñu borom, ak noonu la seytaane mën a dalee rek dina dañ ci yow ba set bi ci insha Allah taala. Waa cabinet bi mi ngi nekk Madiana, table bu gàtt. Képp ku ci bëgg ay leeral da ngay fexe wet numéro yooyu ci affiche yi ci kattanu suñu borom. Bépp feebar ba dal doomu aadama ak nu mu ko mën di dalee rek naa fexe war ci numéro yooyu, ndax xeeti garab yëpp am na fi, te garab yëpp bépp ku ñu jox doomu aadama rek dafa nekk garab goo xam ne dañ koo saytu, moo jaar fi mu war a mën a jaar lépp ba tey jii bu ñu ko joxee bu ko jëfandikoo doo am ci moom benn effet secondaire. Te garab gi lay jox doo ko jëfandikoo balaa sa sabaa jeex li nekkoon ci yow dañ ci kattanu suñu borom. Képp koo bëgg na ci ay leeral day fexe wat numéro yi ci affiche yi, li ngi nekk Touba Madiana. Bu fekkee ne ñi wàllum Dakar li ngi nekk Foire ci gannaaw gendarmerie bi insha Allah taala. Képp koo xam ne jiite woon na nag day fexe war ci numéro yi. Kon baax na, ni ngi leen jox beneen dig daje insha Allah taala ci kattanu suñu borom ak yeneen xeeti garab yi nga xamante ne muy yenn feebar yi nga xam dafa dal nit ñi yëpp insha Allah taala. Baax na, jërë ngeen jëf.